Ngir jotaay bu mucc ayib. Ni ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxe léegi, ki war a def waxtaan bi muy Cheikh Ahmadou Mbacké, jógee Daaru Muxti, ñu xam ko daanaka sax jarul taxaw lu yàgg ci dëkk bi ngir xam-xamam bu rafet, ngir jikkoom ju rafet, ngir ak nangoo ak liggéeyal yoonu murid ak lislaam ji lépp. Muy koo xamante ni léppam diggante Tuubaa la ak Daaru Muxti. Fi la jànge alquranul karim, fi la jànge xam-xamu diine ak kàllaamay arab. Jamono yi ñu toll ci diggante Sëriñ Habibu Mbàkke ak Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdul Quddus ci la jànge xam-xam, waaye bu dee ci wàllu alquran ñu ko jànge ci ku ñuy wax Sëriñ Mbay Géey. Yàlla dogal ci yitteem ak ci nangoo gëstoom ak bëgg xam-xamam, jamono yi ñu toll mi ngi jàngale ci benn lycée bu nekk Sagata, foofu lay jàngale. Doon nag kenn ci kuréelu daayira Rawdu Rayaahiin, ràññeeku ci lool it macha allah. Yaakaar naa ñi topp yëngutu yi daayira Rawdu Rayaahiin gis nañ ko ci lu toll ci 2 at. Defoon na fi waxtaan wu ama ama am solo ci jotaay yi ñuy faral di amal ci màggalu Tuuba, di gëstukat tamit macha allah. Kon kooku ci anam bu gàtt ca tënku moo ñu nar a defal waxtaan bi nga xamante ni tomb bi mi ngi jëm ci jëflante bi amoon diggante kilifa yi diine yi tasawuf yi wala kilifa yi diine yi lislaam yi ci réew mi, diggante démb ak tey. Mu tomb boobu la ñu nar a waxtaanal bu ci Yàlla àndee. Mu xaaj ko nag ci ay tomb yoo xam ne xëy na sax jarut ñun ñu ciy jaar, moom dana annoncé tomb yooyu ndax ngir gën a mën a tënk waxtu bi. Sëriñ bi ci anam bu gàtt noonu la ñuy lay joxe kàddu gi, di ñaan li ñuy séntu ci yow Yàlla jàppandal la ba nga defe ko lu fare kaw njort. Dañ lay jox lu tolloo 50 minute incha allah, bu jeexee buñ ci amee ndigal ñu jëlaat kàddu gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci fekke jataay bu am solo bi sëti Cheikh Abdoul Ahad yi di ko taxawal, tudde ko itam Cheikh Saliou Mbacké, muy jataayu mbokkoo boo xam ni itam day dëgëral mbokk gi ak ànd bi ak relation bi nga xam ne moo doxoon ci diggante bi tam rafetoon naka jekk. Ginnaaw loolu, ci lu gàtt rek, ni ko suñu kilifa Sëriñ Cheikh Mbacké Niang waxe, dana ñëw ci al alaqaatu al axawiya bayna zuamaai turuqi suufiya fi Sénégal, muy mbokkoo ak diggante yu rafet ak jëflante bu rafet bi nga xam ne moo doxoon ci diggante kilifa yi nekk ci biir tariqa yi ci Sénégal, nañ ko doon doxale démb ak tey, insha allahu taala, ci lu gàtt. Di ci sant bu baax itam suñu mbokk moo xam ne noo ànd te mbooleem yi nga xam ne kilifa yi jëflante nañ ko ci démb ci ay bindante Mu dajale ko ci gëstu bu am solo, muy sëñ Mbàkke Jóob Xudar. Te mën nañ ne mboolem li nekk ci delluwaay yépp dajale na ko ci benn bërëb, yombalal suñu classe gi nga xam ne ñooy gëstu ci ñu mën a gaaw àgg ci yu am solo yooyu, ay koom yi nga xam ne moo doxoon ci diggante kilifa yooyu. Dañuy njëkk a tàmbali rek wax ne lislaam ci boppam dafa bëgg ñu ànd, dafa digle ba tey ñu ànd doon benn mbokk la. Ki nga xam ne dafa rey ab jullit ci kaw njuumte, gis nañ suñ borom bi mu koy lijjanti ca la ca war, lañ war a jokkalante ci ay diya ak la ca aju, dafa wax ne ki rey mbokkum kamu rey la. Loolu la ñuy dégg ci li mu wax ne fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bil maaruf. Nga xam ne donte def na njuumte rey nit, teewul mbokkum ki mu rey la. Ba ci bi muy wax rëyaayu jëw ak la ca ne, gis nga teewul kii jëw da ko tudde ne seen mbokk la. A yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan. Bu ñu demee yowmal xiyaam itam ba dugg aljana, Yàlla day seppi mbooleem li xajamal ak mbokk akub mbokkoo akub ànd ci suñuy xol, ñu def ñu ñuy ay mbokk yu ànd yu seen diggante dëgër. Mooy li mu wax ne wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Kon alquran dafa dénkaane ñu sàmm ànd bi, ñu sàmm mbokk gi, ñu sàmm diggante yi. Wax na itam ne na ngeen moy ci buumuk suñu borom gi tabaraka wa taala, te bu leen teqalikoo mukk, ndax ànd bi ngeen ànd nii xéewal lu gu leen Yàlla xéewale. Loolu mooy li mu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan. Lu bare bare root na ci alquran ak sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonte bi daana wax ne kunu ibadallahi ixwanan, al muslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiruhu. Jullit bi mbokkam la ak nu mën a mel. Gis nañ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, bi ko Yàlla yónnee, lam njëkk a def mooy boole nit ñi. Ca Makka la ko tàmbalee, boole diggante Sayyiduna Hamza ak Sayyiduna Zayd ibnu Xaarisa radiyallahu anhuma. Moom ci boppam mu def Sayyiduna Ali muy mbokkum boppam. Ba ñu demee Madinal Munawwara itam gàddaay, kenn ku ne ci ñi jóge woon Makka dalaa boole kenn ci waa Madina muy sa mbokk. Ñu war a mbokkoo ci ñetti mbir booba: ànd ci dëgg, di dimbalante, te doon benn ba ku ci faatu sa morom doon la. Si Imaamul Buxaari wax na ne ci xadis Ibnu Abbas, ginnaaw bi dañ dindi doononte gi, mu des rek dimbalante bi ak la ca des, waaye daanañ àgg ci ku faatu sa morom doon la. Loolu bokkoon na ci suruti mbokkoo gi. Kon lislaam dafa yàgg bëgg nit jullit ñi doon benn, ànd dëgëral diggante yi. Gis nañ mbooleem li Yàlla farataal ci jullit ñi luy boole nit ñi la. Julli dañoo bëgg nit ñi di ko daje ci jàkka ji. Waa koñ bi ñooy daje ci benn jàkka, waaye bu ajuma jotee koñ yépp wala koñ yu bari ànd maase ñëw ci jàkka jumaa ju mag ji. Bu ayit jotee waa dëkk bépp ànd maase daje ci benn bërëb. Bu aj Màkka jotee àdduna sépp jullit yépp dajaloo ci benn bërëb. Loolu Yàlla daa bëgg nit ñi doon benn. Ba ci yeneen farata yi lu mel ne asaka luy boole la, day tax fuqaraaw yi ñi ñàkk bëgg ñi am. Koor noonu la, luy boole la, ndax ñoom ñooy bokkandoo di bàyyeendoo lekk, di dogandoo, di defandoo lépp. Suñu borom yëmul ci loolu, dafa digge yu bari ci bu ñu àndee te dëgëral ànd bi. Bokk na ca ba yonente bi wax ñi mos neexiti ngëm dëgg-dëgg, lim na ca an tuhibba al mar'a la tuhibbuhu illa lillah, nga bëgg sa mbokk te bëgg gi nga ko bëgg Yàlla kese tax. Loolu bokk na ci lii maye xalaawatu al iman billahi subhanahu wa taala. Bokk na ci lii tax Yàlla bëgg mbooloo mu mën ni doon Mooy ñu ànd dëgëral seen diggante. Te loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadisu qudsi yu bi suñu borom waxee ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabadilina fiya. Mooy yi nga xam ne mooy taxab ànd jag, mooy di seetente, di jataayoo, di sottante xalaat, bëggante te Yàlla tax, di jokkalante ay teraanga. Loolu ñi koy def Yàlla da leen di sopp ñoom mbooloo moomu. Yowmal xiyaam sax buñ demee ba bis penc ba mbir ya metti, ña Yàlla wutali ker bokk na ci ñi nga xam ne dañ daa dëgëral seen diggante. Ba mu wax sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yawma laa dilla illa dilluhu, yonte ba wax na ca wa rajulaani tahaaba fi llahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Kon diggante bi ak diggante yi ñu dëgëral ko, dëgëral relation yi nga xam ne moo dox suñu diggante, loolu Yàlla da ko digle te mën nañ ne mooy lislaam. Ku ci dox yaa ngi dox ci luy dëgëral lislaam. Bu ñëwee ci sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, moom mën nañ ne mooy ki gën a dox ci luy defar diggante yi. Def na ci jéego yoo xam ni neexut a gis keneen ku ko ci defaat. Ndax Sëriñ Tuubaa lam jëkke mooy ñim yilif da leen a tënk ci digal leen bu kenn gis kuy wax laa ilaha illallah nga koy noonu. Loolu bokk na ci effort yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne bu ko ñëpp defoon rek jafe-jafe du gaaw a am. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne la wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Yi ñuy mën a teqale itam Sëriñ Tuubaa daa taxaw ci kanam yooyee, lu mel ne ngir yi, kii maliki la, kii shafii la, kii xambali, kii xanafi. Loolu Sëriñ Tuubaa moom dafa leeral murid yi ne leen ngir yëpp baax nañ, ñoom ñëpp it samay kilifa lañ ci wàllu fiq. A'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Ba ci yi mën a teqale lu mel ne tarixa yi bu demee ba nar a teqale nit ñi, loolu Sëriñ Tuubaa dafa taxaw ci kanam loolu. Gis nañ mu wax murid yi ne leen fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi fa kulluhum yadcu almuridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Mooy tarixa yépp ci njub lañ ne. Tarixa bu man ci doon rek, bu man doon ci tarixa yi rek, xamal ne ak njub ca lañ ne, ña ca ne itam ci njub lañ ne. Bul ci ree kenn, bul ci weddi kenn, bul dingat kenn, yow murid bi. Kon Sëriñ Tuubaa taxaw na foofu ci kanam lu mënoon a teqale nit ñi muy tarixa yi. Yëmul ci loolu, sëriñi tarixa yi itam mu wax ne ñoom samay kilifa lañ, samay sëriñ lañ, masaayixi sayiduna Jilaani wa saadali maahu Tijaani. Ba loolu dana tax murid bi ginnaaw kee sëriñ bi jàppee na ko sëriñ rek, moom dana wormal sëriñ boobee. Sëriñ bi yëmul ci loolu, même société bi yii mën a teqale nit ñi nga xam day tax relation yi yàqu ci classe sociale yi amoon. Te xam ngeen ci réew mi ba léegi dafa am ay classe sociale yoo xam ni métiers yi ñoo koy jur. Ñii ëw, ñii yat, ñii bay, ñii commerce, ñii def nangam nangam. Métier yooyu dafa jur ay classe sociale yoo xam ni Sëriñ Tuubaa dafa taxaw ci kanamam. Murid yi ko njëkk a topp dafa def ci seen bopp ni benn mbir rek mooy tax nga gën sa moroom, mooy gën ko ragal Yàlla. Id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwa bil istibaahi waalam bi annama tafawut al wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mooy ngir nga gën nit ki, gën koo ragal Yàlla kese mooy tax nga gën ko. Lu dul loolu jàppal ni yow gën a ko. Kon loolu itam lu mënoon a teqale diggante yi la, lu mënoon a tee diggante yi ratax la, Sëriñ Tuubaa taxaw fi kanamam. Kon Sëriñ Tuubaa boo gisee dundam gépp wala njàngaleem mépp, bu fekkoon murid yi jëfe nañ ko, ñoom duñu am benn jafe-jafe ak ñeneen. Ñeneen ñi itam bu seen sëriñ defoon ni Sëriñ Tuubaa, duñu am benn jafe-jafe ñoom seen njaboot ak sëñ ak ñi ci des. Sëriñ Tuubaa àgg na ci wax ne jullit bi, yow murid bi, bul ko gëdd, bul ko doyadal, bul ko tiital, bul ko xas, bul ko xas. Laa tuhin, laa tantahir, wala tasub, wala tuxawif musliman wa minhu tub. Boo ci defee benn ci yooyu, na nga ko tuubaat te jégal ko. Ci majmuwa bii Cheikh Abdou Lahad moo loon, gis nañ fu mu waxee ne Jullit ñi nañu mucc ci seen ayu loxo te mucc itam ci seen ayu làmmiñ. Yéen murit yëpp, loolu ndigal la. Yëmul ci loolu, Sëñ Tuubaa dafa daa digle ne kilifa yi ci des di kilifa yi ñeneen na ngeen leen wormaal. Mooy li mu wax ne xubbu jamii al awliyaai wajaba wa kullu man aada al xiyaara xujiba. Dafa war nga bëgg mboolem awliyaaw yépp ak fu ñu mën a nekke ak fu ñu mën a baaxe, ñoom nit yàlla yi. Muaziman li xurumaati al aarifin qaabila ahdaari al baraaya kulla xiin. Na nga wormaal aarifuna billahi yépp, jox leen worma ji yelloo. Yëmul ci loolu, danaa wax ne sax boo leen mënee ziyaar na nga leen ziyaar. Yow murid bi, foo gis nit ku baax ziyaar ko. Wasur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaad al huda. Foo gis nit ku baax na nga ko ziyaar, loo ko mën a defal ci lu baax it nga defal ko ko, tey sàkku ñaanam, tey barkeelu ci moom. Kooku xam nga ne kon duxul diggante ak njabootam ak ñu mën a jëflante ak ña ca des. Àgg na sax ci wax ne yow taalibe bi, bokk na ci li lay rafetal sa taalibe, li rafetal say teggin, mooy bu ñu la waxee lu ñaaw, bu ñu la xasee, na nga muñ. Wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama qaala al adibu wala qad id tasaabubu maa takaadubi min aqbaxi xisaali kat tadaarubi. Dafa wax ne buñ la dee wax lu ñaaw, di la xas ak di la ŋàññi, na nga muñ te bul tontu. Da ngay jàpp ne kii waxut ak yow, keneen lay waxal. Loolu yaakaar naa ay ndigal la ak yeneen ak yeneen yu bari yu indi woon yoo xam ne firndeel ne Sëñ Tuubaa taxaw na fi kanam lépp lu nar a xajamal ànd bi. Moom ci boppam danaa wax, danaa ñaan suñu borom ne ko fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Ku ma wax ab safaan na nga ko may, na nga ko jéggal yow suñu borom tabaraka wa taala, na nga ko jéggal. Am nag benn sew-sew foofu, mooy murid yi Sëñ Tuubaa mooy ruuxuk seenub dund. Nga wax leen lu ñaaw moo gën a woyof ci ñoom nga wax ko sëriñ bi. Loolu beneen jafe-jafe la, mooy nun murid yi képp koo xam ne yaa ngi wax lu ñaaw, buñ mënoon a wax yow bala ngaa wax dañ lañ sax àgg ci man laa neexal nga wax nu ko nun te bañ a wax ci sëñ bi. Ndax boo waxee sëñ bi bu waa murid yi dootuñu ànd seen sago. Teewul nag sëriñ bi moom li mu digle mooy ñu yaatu dënn tey muñ te fexe ba ku la jëflante yow jëflante bu ñaaw nga wan ko yow lu rafet, nga jëflante ak moom jëflante bu rafet. Wa kun maa annaasi jamii bil xuluqil xasani, noonu la Sëriñ Tuubaa wax. Kenn ku ne na nga jëflante ak moom ci jikko ju rafet. Kon loolu mooy gàttalu lii firndeel ne Sëriñ Tuubaa taxaw na fi kanam lépp luy yàq ak luy xajamal ànd bi. Ba tey bu ñuy wax histoire Sëriñ Tuubaa, gis nañ dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa jokkoo naa mbooleem ñi nekkoon ci société bi mu doon dund ci tariixa yépp boole ci. Faw boo dee wax histoire sëriñ bi da nga tudd Sàmba Tukulóor Ka di woon kilifa ci tariixa Qaadir, da nga tudd Cerno Ibrahima Kan mu nekkoon kilifa moom it ci tariixa Qaadir, da nga tudd Cheikh Mouhamad Sall, da nga tudd Alqaadi Ma Jaxate Kala nekkoon kilifa ci tariixa Tijaan, da nga tudd Alxaaji Mouhamad Darame, da nga tudd Siidi Xuya, da nga tudd Alxaaji Malick Si, da nga tudd ku mel ne Alxaaji Mouhamad Kamara, ñu gën koo miin ci As Kamara. Biir taalibe Sëriñ Tuubaa boo ci dee lëñ bët da nga gis ni mboolem société bi mu nekkoon ñëpp wala fenn fu ne nit bàyyi ko na fa ci classe sociale yi amoon, bàyyi ko nañ fi ñëw ànd ak moom. Da nga gis ci biir ak njabootam Abdul Xafuur Mbaaxaan doon doomi kenn ci buuri Kajoor yi bu ñu ku ñu xam muy Lat Joor. Waaye da nga gis Cheikh Moodu Laam muy ab cheikh bu Sëriñ Tuubaa, da nga gis Cheikh Samba Diarra Mbay ak Sidi Ahmad Wul Ismu ak Cheikh Mouhamad Gallo Saw ak Sëñ Omar Diop, Cheikh Mahmoud Mbegere, Cheikh Ibrahima al Baghdadi, ñooñu ñëpp Ñu teqalikoo lañ te ñëpp ànd maase di njabootu Sëñ Tuubaa. Loolu day tekki ne Sëñ Tuubaa ñëpp la jokkaloo loon, diggante yëpp itam, digganteem ak ñëpp a rafetoon itam. Loolu moom lañ ci mën a déggee. Kon ngir dugg ci waxtaan wi, dañuy njëkk a wax ne mag ñi li tax seen relation rafetoon mooy ñoom dañoo bokk lépp ci diine, seeni delluwaay benn la. Fi aqdi lasari wa fiqhi malikin wa fi tariqati ljunaydi saliki. Mooy ci wàllu pas-pas ñoo bokk benn école bu ñuy dellu, muy madrasa ahli sunna wal jamaa, te mooy ñi ngir mi ñuy askan Abul Hasan Ashari. Ci fiq ñoo bokkoon benn dellukaay, te mooy ngiru Malik. Ci tasawuf ñoo bokk benn déggin buñ ci am, mooy tasawuf al junaydi. Kon dañoo bokkoon ay delluwaay, lenn rek moo leen wutale, mooy sëriñ kii kee sëriñam, kee kee sëriñam. Loolu rek moo doon wuute bi, te loolu lu woyof la woon ci biir mag ñi. Ba tax na gis nañ ci seen diggante dañ ko daa rafetal. Yii firndeel relation bu rafet bi doxoon diggante mag yi tarixa yi, dama ko bëgg a tënk rek ci lu mat juróom-benn wala juróom-ñaari mbir. Mooy dañ daa jokkalante kàddu yu rafet, kenn ku ne di wax ci sa moroom lu rafet. Ñaareel ba, dañ daa jokkalante ay hëddiya, lu ci ne dinaa ci indi misaal. Ñetteel ba, dañ daa ziyaarante. Ñeenteel ba, dañ daa tuddante ay doom. Juróomeel ba, dañ daa defante ay xasida, kenn ku ne def sa moroom xasida gu rafet di ko ci tagg. Juróom benneel bi, dañ daa ku ci faatu wala nga génn àdduna ci kilifa yi, dañ lay defal marsiya. Loolu lépp gis nañ ko. Di bindante ay lettre itam, di jëlante itam ci ay soxna. Lii buñ ko détaillé mooy doon waxtaan wi insha Allah. Bu dee li ma njëkk a wax muy kaddu yu rafet yi ñu daa waxalante, nga xam ne kenn ku ne day waxal sa moroom kaddu gu rafet, loolu mën nañ ciy jël misaal mi jëkk ci sëriñ bi ak Cheikh Omar Fouti. Cheikh Omar Fouti, xam ngeen ne njëkk sëñ bi feeñ ñëw na fii Mbàkke, te bi mu ñëwee junj na mbirum sëñ bi. Loolu rek te mbokk ci tariqa Tijaan, sëñ bi booba njaboot ga nga xam ne moom la feeñ di ay xaadir. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu demee bay way al jawharu nafis, gis nañ mu waxal ko ci wax ju rafet, wax ne: wa kaana sha'nuhu ka qawli Omara man bittuqaa wal ilmi qad ta'azzara, wa kun ida daxalta fi salaati ka mithli saxsin kaana fi lwafaati, fa hadihi hiya salaatu almuttaqin almukramina biljinaani almuflixin. Bayit wi Cheikh Omar Fouti indi woon ci tazkiratul mustarshidin wa falaaxu taalibin la sëñ bi delloosi ci biir way wi, wax ne la Cheikh Omar Fouti waxoon, moom mi nga xam ne xam-xam ak ragal yàlla buñ doon am mbubb da koo sol, moom Cheikh Omar Fouti moom la mu waxoon ca téere boobee na nga ko jëfandikoo. Kon gis nga kàddu yu rafet yi mu waxal Cheikh Omar Fouti foofu. Wax nañu itam, jële naa ci suñu kilifa sëñ Mbàkke Abdourahman, mu wax ma ni sëñ Maxtaar Penda Si keroog ba mu joxee sëñ Tuubaa téere Ar-Rimaax bu Cheikh Omar Fouti, sëñ bi da caa bind aw bayit wax ne: man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa seyxina Omara. Képp koo xam ni bëgg na am ay secret, nee na bu mu teqalikoo téere rimaax bi Cheikh Omar Fouti def loolu, te moom bokkuñu tarixa. Kon loolu wax ju rafet la jum ko waxal. Bu ñëwee masalan ci ku mel ne Sidi Xaaji Malik Si moom Tiwaawoon, gis nañ Cheikh Omar, Cheikh sëñ Mouhamadul Bachir ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ñoom ñëpp kenn ku ne nettali na ne am na tawaatur, mooy lu siiw la, ñu bari dégg nañ ko ci aw Alaaji Malik, mu daa wax ne kenn ku ne ci nun mas ngaa def xëy na njuumte wala lu aaje wala loo xam ni da nga ca lu njuumte daal, loo xam ne delluwaat nga ca ginnaaw, ba mu des Sëriñ Tuubaa, moom yàlla da ko bind mu sosu ci ak njub ak mbaax. Loolu kàddu gu rafet la koo xam ni bokkuñu tariixa, te gis nga mu waxal ko sëriñ bi ne moom dafa feeñ rek jub jaar ci siraatul mustaqim. Te loolu wax na ko, waxaat na yeneen yu mel noonu, wax na ne Sëriñ Tuubaa mbiram, loolu Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko nettali ci Minal Baaxil Xadim, ne Sëriñ Tuubaa ne Seydi Hadji Malick daana wax ne Sëriñ Tuubaa mbiram Su ma ci amutoon benn tegtal bu may sëñ Mbàkke Buso bi nga xam ne xam naa ko moom, xam gu wér, ànd gi mu ànd ci ànd ak sëriñ bi, jébbal gi mu jébbal boppam sëriñ bi, doyloo gi mu doyloo sëriñ bi, loolu rek doy na ma. Bu ma xamutoon sëriñ bi sax, loolu rek doy na ma. Loolu kàddu gu rafet la boo xam ni Seydi Hadji Malick wax na ko ci sëriñ bi te bokkuñu tariqa. Loolu doonutoon tënk bu dox seen diggante laa bëgg a wax. Gis nañ mas naa wax sëñ Maru Bëggey ne ko képp koo xam ni yaa ngi wax benn baat bu yàq sama digganteeg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, donte da ngay woote ne ci man nga aju itam, xamal ne man dañ naa ci yow ba set ci wicc, séquma ak yow dara. Moom Seydi Hadji Malick moo wax loolu sëñ Maru Bëggey, mi ngi ci diraasaat xawlal muridiyya bi waa Rawdu Rayaahiin génne. Moo tax gis nga sëñ Basiiru di doomi Sëriñ Tuubaa bi muy wax bay tudd Seydi Hadji Malick ci Minanul Baaxil Xadim, da ko waxal moom it wax ju rafet, kàddu yu rafet. Dafa wax ne al aalim al jalil wa cheikhu al faxiim alxaaju Malick Si mujaddidu tijaniya fi hada al qutri wa imaamuha sunni al wari ahadu a'immati al muslimina wa jahabidatu saalihin. Loolu la wax, wax ju rafet. Kenn ci kilifa yi diine yi, bokk ci nit ñu baax ñi, saalixuuna yi, yeesal tarixa tijaan, di ab sunni yu bu sàmm. Wax kàddu yooyu la wax ci moom. Te xam ngeen ne sëñ Basiru bu fekkoon ne diggante Seydi Hadji Malick ak sëñ Tuubaa xajam na wala mu am beneen mbir rek, du waxe nii. Te sëñ Basiru du moom kese. Gis nañ aminu sirri Cheikh al Xadim muy sëñ Mat Lamin Mouhamad Lamin Diop Dagana, bi muy waxee bay tudd Seydi Hadji Malick, moom it kàddu yu rafet la ca wax, wax ne seyxuna wa seyxul muslimina fi Sénégal, muhibbu seyxi wa qaribuhu qarabata diinin wa tiinin wa watan, alxaaji Malick Si radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi amin. Noonu la ko waxee. Sunu sëriñ bi, sëriñ jullit ñëpp, di ku bëgg sëriñ Tuubaa, di ku ko jege itam ci diine ak ci wàllu askan, ñu bokk réew mi itam. Alxaaji Malick Si mi nga xam ne yàlla ko radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi, noonu la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe kàddu yooyu. Te loolu it day tegtale ne ci sëriñ bi lañ ko jàngee ñoom ñooñu, ndax ku ne xam na si ñi dendoon ak sëriñ Tuubaa niñ meloon ci sëriñ bi. Képp ku sëñ bi jubluwul, ñoom duñ la jubluwul, loolu amul si kom ba di la waxal kàddu yu mel nii. Kon loolu day wane ne ñoom ci sëriñ bi lañ ko jàngee. Loolu mënoon nañ ci indi lu bare bare bare. Gis nañ sëñ Abdul Aziz Sy, Cheikh Abdul Aziz Sy Dabakh waxoon na kàddu yu rafet ci Cheikh Abdul Xaadir. Waxoon na ne ku bëgg a gis kenn ci nitu àjjana, na nga xool Cheikh Abdul Xaadir bi. Loolu kàddu la goo xam ni da ko wax, daa xam ne da wax sax ne bu dee dox, teewlu gi muy teewlu yàlla day àgg ci mu mel ne da ngay mel ne malayka mooy dox. Loolu kàddu yu rëy la Cheikh Abdul Aziz nekkoon fi xalifa Tijaan waxoon ko Cheikh Abdul Xaadir Mbakke. Buñ delloo ca mag ña itam, sëñ Tayba Ndumbe Maar Sil, gis nañ lim daa wax ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci bopp moo ko nettali Cheikh Mouhamad Lamine ne fu ma masaa gis day wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Wax ne baraana nit ñoo xam ne seen doom moo leen yëkkati, nga xam day wane ne sëñ Tuubaa ci moom lañ yëkkati koo noonu. Te gis nga sëñ Tayba na meloon ak ñi ko xam. Ku mel ne Cheikh Abdullahi Siise Jaamal, gis nañ kàddu yu rafet yi mu wax ci sëriñ bi. Sëñ Basiru nett li ko ak Cheikh Mouhamadou Diop Dagana, wax ne bis dafa am taalibe bu toog fi moom, mel ne luy diingat sëriñ bi, di wax naan sëñ bi day dafa wax ne wërdam wi ci yonente bee ko ko jox. Nee na Cheikh Abdullahi Siise dal di koy gëdd ne ko nun dey ay tijaan lañ, masalan Cheikh Ahmad Tijaan yi danoo wax ne wërdam yi ci am na ci yoo xam ne ci yonente bi la ko jëlee, nu gëm ko. Li tax nu gëm ko mooy da doon borom xam-xam buy jëfe xam-xamam, ragal yàlla, teg léppam ci sunna si yonente bi, ñu rafet njort ci moom ba lim nu wax ne ci yonente bi la ko jëlee, ñu gëm ko. Kii ngay diingat itam muy Cheikh Ahmadou Bamba itam, moom it loolu rek lañ xam ci moom, mooy borom xam-xam la buy jëfe xam-xam, bu ragal yàlla, bu teg léppam ci sunna si yonente bi. Kon bu nee jëlee na ci yonente bi, nu war koo gëm. Gisal kàddu gu rafet googu rek Cheikh Abdoulaye Cissé Jaamal wax ko ci sëriñ bi. Yooyu yu bare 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 lañ. Cheikh Abdoulaye Cissé Jaamal moomu wax nañ ne sëñ Basiru nee na daana wax ne ñaar yii de ku bëggul li ngay giñ nga génnaat ca, nga delluwaat ca ginnaaw, bul ko giñ.
Mooy suuf si ñuy wax buddaay, bul wax ne du ma fa bay mukk, ndax doon suuf su ndongu nangu mbay. Soo fa demee di nga fa jële loo xam ni léeg-léeg nga gis ne ku ne du ma fa dem te ginnaaw ba mu dem fa ngir la fa ne. Waaye dana Sëñ Tuubaa itam bu kenn wax ne man du ma ko seeti, ndax mësuñoo gis ku ko seeti rëccu ko, ku ko seeti rek da nga fa jële njariñ. Gis nga kàddu googu ñoom ñëpp si alqaadi ma jaxate kala gis nañ muy kilifa gu mag ci tarixa tijaan, ñëpp xam ko. Danaa wax Sëñ Tuubaa fu mu ko gisee ne ko yow de doom nga woon ci nun, waaye léegi yaay sunu wayjur, yaay sunu baay. Ci wàllu kawe ak pësteewu sëñ bi ak doxinu sëñ bi rek moo tax mu ko wax noonu. Ne ko yow sunu donga nga woon, mooy ñoo la daa jàngal xam-xam, waaye léegi yaay sunu sëriñ ci xam-xam. Ak bayitam boobu wax ne min nii li ahmada bamba taariki naasi xayral ilahi fa amsa sayida naasi. Buñ ko toppoon lu bari la, kàddu yu rafet lañ daa waxante ci seen diggante, ci loo xam ni ñañ koy waxal duñ ko fekke. Gis nañ ko mel ne Baye Niass ci ñi fi mujj ni meloon ak Cheikh Mouhamadul Fadil, nga xam ne moom Sëñ Fall da ko yéemoon ci ni mu déggee wolof. Am na yu bari yuñ ciy nettali ne bu Sëñ Fall daa wax ci rajo bi da koy diglu diglu xerawlu la ko daa def. Ba kenn mas na koy ñëw Sëñ Fall luy wax, mu di ko xamal, muy wax naan kii de ni mu déggee wolof bu ko déggoon arab, mu ne ko da ngay wax ne su bëggoon a waxee noonu arab, ndax moom ni mu déggee wolof noonu la déggee arab. Kii mooy Cheikh Mouhamadou Fadil, nga xam ne ni mu mel ci wolof noonu la mel ci arab, moo raw ñëpp ci luxal arab yi ak ci dàqale na way. Gis nga kàddu yooyu. Bu dee masalan li ma ñi ma wax ñëpp ay kilifay tijaan la mañ nga ne, waaye mu ñëwee ci tarixa qaadir moom ñoo murit ñoom benn lañ, ñoom muroog soow lañ. Cheikh tàmbale ko Cheikh Saadu Abi, Cheikh Saadu Abi, Cheikh Saad Bouh, ñu gën ko min Cheikh Saad Bouh, bi Sëñ Tuubaa demee ci jigéen ci géej gi, gis ngeen lettre ba mu ko bind te wax ci njëlbeenu lettre bi ne Cheikh Ahmadou Bamba mii képp ku ko bañ yàlla na ko yàlla rëbb, yàlla na ko yàlla ŋàññ. Daal ne ko ci biir lettre bi bul fàtte xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bul ma fàtte man. Tegtaloo ci moom ne yow yaa ngi mel ne la waaja waxoon ne xalafa zamaanu la yatiyanna bi mithlihi xanasat yaminuka ya zamaanu, xanisat yaminuka ya zamaanu fa kaffiri. Mooy jamono bu waatee ne dinaa indi ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba mi, ba yow mu xam ne lam ngiñam loolu teeñ na, mooy lam waatoon amul, loolu moom du mas a am. Loolu Cheikh Saad bu Abi yi moo ko wax ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ba ci kilifay qaadir yi ci réew mi, ku mel ne Cheikh Abou Mouhamad al Kunti, ñu gën koo xam ci Bu Kunta, Cheikh maam Bu Kunta moom Njaasaan, gis nañ loolu mu wax sëñ Mafari Njaay te sëñ Basiru indi ko ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, te mooy wax ko ne ko tubaab yi day buñ jàpp mukk ne dañoo jàpp sëriñ bi di ko yóbbu, déedéet, ci liggéey la ne. Foofa day fu neex a liggéey rek mu dem fa, da ko neex it ñu yóbbu ko, waaye bu ko neexu doon du dem. Waaw, wax ca wax yu rëy rëy rëy. Kon loolu ak yi demee noonu day tegtale kàddu yu rafet yi ñu daa waxante ci seen diggante. Bu ñëwee ci hadiya yi ñu daa joxlante, loolu moom mën nañ cee jël misaal rek. Ku ne xam na, dégg na sëñ Cheikh Abdoulahi Niass moom Kawlax, tafsirul Jalaalayni bi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa joxoon addiya, loolu moom ñëpp dégg nañ ko. Keroog ba mu ko joxee dafa wax doomam Cheikh Mouhamadul Khalifa ne ko nga defal Sëñ Tuubaa ay way, defal ko xasida, tagg ko ci. Mu def xasida, danañ ko indi léegi incha allah ci bu ñu àggee ci way yi. Kon gis nga foofu Sëñ Tuubaa dafa jox addiya Cheikh Abdoulaye Niass. Waaye gis nañ itam Seydi Xaaji Maalik itam jox addiya Sëñ Tuubaa ab téere. Sëñ Maodo Touré man moo ma nettali ne ma sëñ bi booba ba mu fay yónnee yaakaar naa al mawaahibul ladunniya la doon sàkku, da ko wut wërlu ko fu bari amu ko, mu sàkk ko ci Alxaaji Maalik. Ba mu demee Seydi Xaaji Maalik wax ko ne ko téere boobu amu fi, waaye muxtasaram mi ngi fi, mooy bu xaw a niroog moom. Dal di ko koy jox addiya, boole ci ñaari bayit nag, mooy la mu wax ne hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayuha alxubaabu adaama rabbuna lana xabla alwisaal wa kaffana charra alladi aada wasaal. Mooy addiya jii ma lay jox, bëgg nga sopp ma, nga gën maa sopp, moo tax ma la koy jox. Loolu la ko wax. Sëñ Tuubaa tontu ko ci yeneen ñaari bayit ne ko jazaakumu xayral jasal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu fa kayfa laa wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla laa nahaabu. Mooy sopp gi ma la sopp moom te yàlla tax, loolu moom bul ko sikk.
Loolu moo nekkoon seen diggante. Gis nañ Cheikh Abdoul Aziz, sëñ Maodo Sy mi nekk xalifa Cheikh Abdoul Aziz Sy wax ne Cheikh Abdoul Aziz bi mu nekkee xalifa ca 1957, sëñ Cheikh Gaynde Fatma da ko yónnee ab taalibe boo xam ne da ko booleeg oto ngir mu di ko dawalal. Loolu sëñ Maodo Sy wax na ne moo ko nettali boppam. Ak yu baree bari yoo xam ne buñ ci doon dikk day gën a gudd. Bu ñëwee ci ziyaarante bi ñu daa ziyaarante itam, muy jokkalante demlante bi, ndax wax nañ ne ak mbokk dox ak wax, borom Darou Mouhty loolu la daa wax. Kon ziyaarante bi ñu daa defante itam mën nañ ko tàmbalee ci Sëriñ Basiiru ci Minal Baaxil Xadim. Dafa wax ne Sidi Xaaji Maalik la wax ne Sëriñ Tuubaa ziyaare na ko ay yooni yooni yoon, astaghfirullah, wenn yoon bokk la ci tudd, zaarahu sayxuna fi qaryati Njaarne. Waaw, dafa wax ne ziyaare na ko, ziyaar na ko, dem na seeti ko ci dëkk bi ñuy wax Njaarne. Sëriñ Tuubaa dem seeti Sidi Xaaji Maalik, nekk fa ganam ab diir, ba muy ñibbi Sidi Xaaji Maalik war aw fasam wala lam war gunge ko masaafatan tawila, lu gudd, lu yàgg-yàgg, maanaam mi ngi ñibbi mu ànd ak moom gunge ko lu sore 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 sore. Loolu Sëñ Basiiru nettali ko, mi ngi ci Minal Baaxil Xadim. Ba tey Sëñ Basiiru moom ci moom wax na ne man siyaare naa Seydi Xaaji Malik ay yoon ci këram nga ca Ndar ak ca Tiwaawan yépp, fu ci ne siyaare naa ko. Bu ma demee damay teral teraanga ju rëy, di ma laaj mbokk yi kenn par kenn. Kon ziyaarante bi loolu man gis nañu itam Cheikh Mouhamadul Khalifa Ñas moom Cheikh Abdoulaye Ñas, baayam yabal na ko bi fi Mamadou Anta Sali jógee mu ñëw jaare ci sëriñ bi. Cheikh Abdoul Aziz Dabakh moom ca jamono sëñ Mour Moustapha la tàmbaloon di ñëw Touba di ziyaare Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci sëñ Fallu ba ci Cheikh Abdoul Ahad. Ku ne gis na ñëw yi mu fi daa ñëw ba Cheikh Abdoul Khadir yaakaar naa, wala bokk ci jamono Cheikh Abdoul Ahad bokk, ah ba ci sama jamono sëñ Saliou, Cheikh Abdoul Aziz. Waaw, Cheikh Abdoul Aziz moom ba jamono Cheikh Abdoul Ahad moom mi ngi fi daa ñëw moom. Cheikh Abdoul Khadir jiite na ko fii jiite koo xam noonu ñëpp ñu ngi koy fàttaliku, kaset yaa ngi fi ba léegi. Moom ci boppam Cheikh Abdoul Aziz Dabakh nettali na bu fa yoon wu fa sëñ Mbàkke soxloo demoon seeti ko, kaset yaa ngi fi, mi ngi ci ñu bari gis nañ ko, man seetaan naa ci dara. Nettali na yoon wu mas a ñëw Gede doon jaaree booba sëñ Moodu Buso mu sëñ Mbàkke Buso bi mu fi jógee, ba wax ca ne keroog ci sëñ Mouhamadou Mamoun Ñang mu ànd ak moom ak sëñ Moustapha Diop julli ci ginnaaw sëñ Moodu Xari Buso. Wax na ne keroog julli googee bokk na ci julli yi ma gën a yaakaar, ndax la ma ca yige mosuma koo yëg ci julli moom si Cheikh Abdoul Aziz Dabakh. Loolu lu bare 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 la. Bu ñëwee ci li ma doon wax ne mooy tuddante ay doom, loolu dañ ko daa def. Gis nañ loolu moom buñ koy wax ñi ci gën a jàmbaare ci li ma xam mooy sunu mbokk yi laayeen yi. Gis nañ ma Cheikh Abdoulaye Thiaw Laay, am na kenn ci njabootam ku wax, mi ngi ñi ngi ñëpp di ko gis, ab kaset la ko wax, wax ne sunu kër boo demee di nga fa fekk Maam Jaara Buso, di nga fa fekk Cheikh Abdoul Ahad, di nga fa fekk Cheikh sëñ Moustapha Bassirou, di nga fa fekk sëñ Fallu, di nga fa fekk sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ñooñu ñëpp tudd na leen doom. Kooku def na ci jéego bu rëy rëy. Bu ñu demee fee ca Daaru Muxti, noonu fee ñu dëkk, sunu mbokk yee ñu dëkkal muy ñi dëkk Fass Touré, sëñ Adi Touré, gis nañ mu tudde sëñ Mouhamad Xaw Balla doom, tudde soxna Awa Balla doom. Ca biir njaboot sëñ Modou Balla am na ñu leen ca delluwaat tur yooyu, tudde leen ay doom. Kon tuddante gi ay doom it lu amoon la ci biir mag ñi, te daa bokk ci li nga xam ne dëgëral seenu ànd. Daa defante itam ay xasaayit, kenn ku ne def xasida di tagg sa morom. Gis nañ loolu ñu ngi ko tàmbalee rek ci Cheikh Mouhamadou Khalifa bi ma waxoon, nga xam ne baayam Cheikh Abdoulaye Niass moo ko digal mu def xasida ci Sëñ Tuubaa, xasida gu rafet nag, wax ca ne ko: azka salaamin ka taami shahdi birraaxi yanuubu anna wisaala raaxi birraaxi. Foofu la tàmbalee. Azka salaamin ka rayyal miski nafxatuhu muattaran bi nawaaxi cheikhi fawaaxi cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutrihi wa amdaaxi atxaftana bi kitaabin la nadira lahu arwa galila sadana bada luwaaxi La zilta tarabu ma afat wa ma fataqat aydil wushaati bi irabin wa islaahi. Azka wa afraxu ma yuhdihi muxtasiban dabbat xumayaahu id waafa bi afraaxi. Wax ju rafet mu wax ko ci sëriñ bi. Xëy na bu ñu bëggee dugg ci tekk yooyu yëpp day gën a gudd. Mën nañoo indi itam sëñ Modou Bousso mu sëñ Mbacke Bousso. Gis nañ ci ndigalu sëñ Mbacke Bousso mu ànd ak sëñ Modou Mamoun Niang siyaare ji Seydi Hadji Malick. Bañ demee sëñ Modou Bousso defal ko ay way yu rafet, tàmbalee ci uhdi bahiya salaamin qad tusaayiruhu taxiyatun mithla rawdin zaanahu zaharu li majidin fadilin min macharin gurarin bihim tamaddaxa ahlul garbi waftaxaru xibrun bihim mushkilaatu lilmi qad wadaxat liltaalibina fa bilmaknuusi qad dafiru. Tagg yu am solo mu tagg ko Sidi Hadji Malick. Sëñ Sidi Hadji Malick tontuwaat ko moom it sëñ Modou Bousso moom daal di wax ne ak sëñ Modou Mamoun Niang wax leen ne atat qurrata aynin wa najma saadatin li tajdidi aqdin kaana xayra uquudi fa bashirhuma ya rabbi xayra busharatin lada alfazai al a'la li yawmi shuhudi wala ziltuma kal farqadayni inaaratan wa multazimi wasfin ridan wa hamidi. Wax yu am solo mu tontu leen ko. Gis nañ ku mel ne Baaba Wul Cheikh Sidiya, xasida yi mu def ci sëñ bi nga xam ne moom diwaan la moom yu bare bari mu tagg Sëñ Tuubaa. Bokk na ci la ca gën a fës te ñëpp xam ko xëy na mooy a Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hadil xalaayiqa kullaha mawlaaha. Babul Cheikh Sidiya di ab xaadir, Sëñ Tuubaa di sëriñi xaadir yeeg murid yeeg yëpp, di sëriñu yoonu murid. Gis ngeen mu wax ne moom xéewal la goo xam ne Yàllaa ko wàcce ci kaw ci defal ko mbindeef yi. A Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hadil xalaayiqa kullaha mawlaaha, foofu la tàmbalee. Ak xasaay yu bare bare yu rafet rafet yoo xam ni dañ ko daa jokkaleen seen diggante. Gis nañ Cheikh Saadu Abihi xasida gi mu def ci sëriñ bi tàmbale ci maadinuhu ajladhu minhu nasara fa asbaxa fi tilka al buxuri nudaara. Nga xam ne xasida bu rafet ay bayit la, xëy na guddul loolu waaye yu rafet rafet la, ta wax ju am solo moom la ci wax sëriñ bi. Gis nañ ba ci waa réew mi ñi nekkoon i xaadir ci biir réew mi, ku mel ne Zulnuun lii ak waajuram Cheikh Mouhamadul Fuuti, xasida yi ñu daa def ci sëriñ bi te muy xasida yu rafet rafet. Bàyyi Zulnuun boobu di Mouhamadul Fuuti am na xasida goo xam ne sëñ bi ci boppam moom yër na ko wala boog daana ko ko yónnee ba sëñ bi daana ci tegtalu léeg-léeg ci ginnaaw bi. Mooy nit xasidaam gi tàmbalee ilaa man xabaahu llahu bil basti wal unsi wa xakamahu fi aalami l jinni wal insi. Ca biir xasida ga da ko wax ne fa subbu ala miskinikum fadlatal kaasi, mooy desiiti kaas bi na ngeen ko jox seen miskin bii Mouhamadou Fouti. Ba wax ne doom ji suur noonu saa yu ma saa ñëw ci sëñ bi, sëñ bi da koy jox ab kaas, da cee jëfandiku jox ko ne ko mooy la sa waju doon sàkku. Zur noonu moomu ku ne xam na ko ak mën a wayam. Keroog Cheikh Saadu Abi ba mu ko gisee dégg ay waxam ak luxal arabiya bi mu amee woon, dafa wax ne arabiyun dalla an ixwatihi, noonu la wax, yaakaar lu mel noonu mooy kii mënta nekk lu may arab rek, ndax ni mu mënee ni mu déggee luxa bi. Def na xasida yu bari ci sëriñ bi moom it moo wax ne yaa xillu kam zaara hada al baaba min malikin wa min wazirin wa min jinnin wa min malaki. Buntu Sëriñ Tuubaa bi la wax ne fii de ku ne ñëw na fi, buuru adduna ñëw na fi, jinne ñëw na fi, malayka ñëw na fi, ku ne ñëw na fi. Xasida yu am solo yu rafet. Ba ci ñu mujj ñi gis nañ sëñ Maodo Touré radiyallahu anhu wa ardaahu wa rahimahu rahmatan wasia, nekkoon ku ñëpp xam di xaritu murit yëpp. Def na xasida ci sëñ Fallu, xasida goo xam ne gisuma gu ko gën a rafet ci xasaayida yi. Wax dëgg Yàlla mooy gim tàmbalee ne ataytu ila Tuuba fa alfaytu sayidan yudaahi rasulallahi bayna saxaabati. Dama dikk Tuuba fekk fi sang boo xam ne dafa mel ne rasulullahi mu toog ci biir saxaaba yi. Xasida gu mel noonu mosuma ko gis wax dëgg Yàlla. Tafarrastu nuuran min malaamixi wajhihi wa yarnu li arshillahi fi kulli saati. Mooy jëmm la joo xam ne waxtu ne bëtam a ngi janloog arsu suñu borom bi. Te kii ab tijaan la, mu di ko wax ci Cheikh Mouhamadul Fadil. Sulalatu cheikh alxaadim almursidi alwara li aqwami nahjin musilin lissaadati xalifati cheikh alxaadim alfadil intama li abaihi alxurri alariqi siyaadati. Wax na ci lu baree bari ba àgg ci wax ko ne ko Shifaahul wara fi kulli naadin turaddidu fadailaka al uzma lada kulli saati fa sharwaaka fi arjai dunya dunaya fa lam yakun min alxalqi man daanaaka fi ay qaarati. Mooy kenn ku xaw a dend ak yow, ku tolloog yow amul ci kaw suuf, ci benn continent itam ci continent yi. Fa biidan wa suudan nakkasu rasa xaadiina qaalu fa anta almustaxiqu zaamati. Ba àgg ci wax ne hani an lakum ya ahla tuuba sakantumu marakisa qutbaniyatin wa wilayati. Xasida bu am solo. Cheikh sëñ Maodo Touré bokk ci ñi nga xam ne ci daaw rek yaakaar naa la fi jóge, defoon ko Cheikh Mouhamadul Fadil, te yemul ci loolu. Waaw, mel na ne waxtu waa ngi dem. Bokk na ci lii firndeel diggante yooyu itam mooy marsiya yi ku fi masaa jóge kenn ci kilifa yi dana defal marsiya. Gis nañ sëñ Mbàkke Buso bi fi Cheikh Abdoulaye Niass ak Cheikh Sidi Hadji Malick génn jógee ci menn at, da leen defal marsiya bu am solo, tàmbalee ci yaa salmatan fi diinina al islaami min qal'i qarnay haamati al alaami, wax ne shamsun wa samsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takathufi al adlaami. Wax joo xam ni nun murid yi mu wax dëgg yàlla nun dootuñu ko waxati moom ci kilifa Tijaan. Waaw, wax ne lislaam ci boppam jafe-jafe bu rëy am na ci, te boobu Sëñ Tuubaa ngi fi. Bi muy wax li Sëñ Tuubaa ngi fi, moo lay xam ne sëñ lii daa neex Sëñ Tuubaa, ndax mag ñi itam lu ci waay def ci ñoom day fekk mu neex sëñ bi rek, waaye lu sëñ bi bëggul loolu ñoom duñ ko jublu moom, ku ne xam na ko ci ñoom. Kon lii daf fekk mu neexoon sëñ bi. Waa malikan li sunnati al garra wal qurba wa li duafai wal aytaami, noonu la ko wax. Maa laytu xiilin mithla abdillahi fi yowmi alxurubi albasili almiqdaami, noonu la leen wax. Xasida gu rafet. Gis nañ Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh bi fi Cheikh Abdoul Ahad jógee, xasida gu am solo gim ko marsiyale, tàmbalee ci laa tax sa yabna alxadimi almustafa alalami ya aabida al ahad almawsuufi bil qidami. Foofu la tàmbalee, xasida gu rafet bu gudd sax boole ci, mu def ko ci Cheikh Abdoul Ahad, di ko ci marsiyal, di wax ne réew mépp ñoo am naqar ak tiis ci deew ci dem Cheikh Abdoul Ahad. Xasida gu gudd la. Gis nañ ba tey Cheikh Abdoul Qadir bi mu fi jógee, Cheikh Abdoul Aziz defal ko marsiya moom it, tàmbalee ci kaana taqiyan aaliman sunniya wa xaaifan li rabbihi mardiya, foofu la tàmbalee. Gis nañ ba ci ñu mujj sëñ Maodo defal na marsiya sëñ Gaynde, sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak ñu baree baree bare, ba ci bu suñu bokk yéen a dëkk ca Louga, waa sëñ Abbas Sall, gis nañ sëñ Cheikh Tidiane Gaye, Oustaz Cheikh Tidiane Gaye, bi Cheikh Abdoul Ahad tere tere yi fii ci dëkk bi, xasida gam ca def wax ne fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan qad aada shaxsan ismuhu Abdul Ahad. Dafa mel ne Cheikh Ahmadou Bamba moo dikkaat jëm yoraat jëmm ju jëm tudd Cheikh Abdoul Ahad. Gis nañu itam bi Sëñ Mourtala jógee moom it mu defal ko marsiya, bokk ci wàgg Sëñ Abbas Sall ya ci Louga. Loolu bu ñu ko doon topp lu gudd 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 la. Ba tey ci kilifa murid yi gis nañ sëñ Cheikh Waalo mi bi fi sëñ Maodo Touré mu defal ko jógee, mu defal ko marsiya bu am solo. Gis nañ ku mel ne sëñ Xabbaan mu sëñ Murtada bi fi sëñ Maodo Touré jógee moom it mu defal ko marsiya bu am solo. Loolu day wane ne jokkalante la, ñee danañ ko def, waaye nu nit suñ biir bari na ñoo xam ne itam kilifa yi. Gis nañ sëñ Saliou Touré defaloon na marsiya Cheikh Abdoul Aziz Dabakh. Man sama dégg man mu wax ci ay bayit muy dem rek, ndek noonu dañ daa jokkalante ay leetar, la yónnante ay leetar, tàmbale ko sëñ Touba. Sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne ginnaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi, mook Seydi Hadji Malick seen diggante leetar yi mësta dog, lam tanqati al murasalatu baynahuma baada gaybatihi ila al bahr. Noonu la ko sëñ Basiiru waxe, ila an tuwuffiya al Hadji Malick bi sanatayni qabla Cheikh Xadim ko kama qaal. Mooy mësuñoo dañ di jokkalante ay leetar. Leetar yi moom bari na, ba ci ñu mujj ñii gis nga ay délégation lay doon. Xalifa Njaasaan yónnee wala mu dikkal boobu, gis nañ maam Bu Kunta moom Njaasaan, gis nañ ko ba tey Touba. Moom sax fi may jeexale mooy ci wàllu jëlante soxna, gis nañ maam Bu Kunta Njaasaan, boo demee ci këram da ngay gis ku kenn ci jabaru Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk fa mu yor ko.
Loolu lu bari la, mënoon nañ ci indi yeneen yu bare bare bari, waaye mel na ne waxtu yi moo jeex. Bëggoon nañ ko jeexal itam ci ne nun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nag war na noo roy ca loolee. Mbooleem yi nga xam ne moo mën a xajamal diggante yi, ñu teg ko fi suuf te muñ ko ngir Yàlla. La Sëñ Tuubaa waxoon: wasbir ala sabbi wala tujib ahad. Yow lu waay mën a wax ci lu bon, boo waxee rek da ngay def ni moom. Bal yactabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Fexeel ba yow li nga war a def, def ko rek. Kii wax lu ñaaw, boppam la koy wax. Dëgg la, murit moom mënta muñ kuy wax ci Sëñ Tuubaa ci boppam dara. Ni ma ko waxee léegi, murit yi kuy wax dara ci Sëñ Tuubaa, su boo leen tàggu woon, ñoom dañ la neexal yow nga wax leen ko ñoom te bàyyi Sëñ Tuubaa. Loolu moom mooy indi jafe-jafe yépp moom. Saa yoo tuddee Sëñ Tuubaa rek jafe-jafe am. Waaye damaa gis siyan yii nii def lu am solo. Benn waay boo xam ne ab salafi la woon taxaw wax ne Seydina Xuseynu bañ koy faat ca Karbala, bu ko fekkoon dana ànd ak ña ko doon faat, dégg nga, xeex ak moom. Wax ji nekk ci biir internet bi, ñëpp gis ko. Waaye ñu teg ci diir bu néew, ñu gis waa ji ci moom doon ab siyan. Naka te siyan yi dañoo jëflante moom jëflante bu rafet, ba moom ci mu waxaat ne, mu waxaat wax joo xam ni day safaanu bu nga xam dafa mujj doon ab siyan moom. Gis naa loolu mooy jëflante bi ëpp solo. Koo gis muy wax ci sëñ bi, xamal ne daa xamul Sëñ Tuubaa. Sa yittee na doon fexe ba moom mu doon murit, ndax li ñu xam ci Sëñ Tuubaa noonu, ku ko ci xam da nga ñëw nekk murit ne noonu. Te Sëñ Tuubaa, ku lay wax dara ci moom, kooka lam imaginer ci boppam ak Sëñ Tuubaa bokkuñu. Sëñ Tuubaa jant la boo xam ni képp ku ci jéem a xajamal dara, mi ngi mel ne ku yor xëpp, maanaam loxob suufam, ngëbub suufam, jàkkaarloog jant bi ne dama ko koy sànni ngir am ngir lëmase ko ak ngir nëbbee ko ko. Suuf sépp ci boppam la jëmaat. Kon na ni bëggoon na maa dugg ci wàllu googu, waaye xëy na du fi xaj. Noo ngi jéglu bu baax a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.